Comme ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la, Ndeya.
Tur bi naan la?
Man maa ngi tudd Ali Cissé.
Voilà, Ali Cissé, ñu bëggoon a xam.
Dëkk Saloum. Nekk doomu Saloum Saloum, région de Kaffrine, arrondissement de Katakel, commune bu Diamagadio, village bu ñuy wax Bambali. Man foofu laa dëkk, mais nag li gën a siiw ci région bi, li nit ñi wax mooy Ali Pastef. Mais man Ali Cissé laa tudd, dëkk Saloum, région de Kaffrine, commune de Diamagadio, village bu Bambali.
Bambali.
Waaw, Bambali, waaw.
Ah, bu Sadio Mané.
Non, Bambali Sadio Mané gi moom mu ngi nekk Casamance, mais bii Saloum la.
Ok, kon ñaari Bambali moo am.
Waaw, ñaari Bambali.
Voilà, ma xamaale ko noonu kon.
Ok, waaw.
Voilà, la moo waraloon tànk yi?
Waaw, ñun li nekk suñu problème, ñun ñi dëkk Saloum, rawatina région de Kaffrine, rawatina commune Diamagadio, ay jafe-jafe yu ñu am te bokk ko ñun Saloum tout ku yeboone, muy Kaolack, Kaffrine, partout. Suñuy jafe-jafe actuellement nii, nawet bi mu ngi dëgmal. Fu ne bu Yàlla ji tawee, di nga gis ne yoon yi dagg yëpp, ñi am problème mu dem ak dikk. Soo ko xoolee, boo laajtee fan la ci Sénégal, su dee 10 la, huit yëpp wala neuf yi Saloum lay doon, soit mu nekk région de Kaffrine, soit mu nekk région de Kaolack. Loolu nag ñi koy dund pendant des années, depuis 1960 ba léegi, ñun loolu la ñuy dund. Bi ci gën a fës jamono jii nii ci région bi, bokk na ci pont bi nga xam ne moo jaar Ndiaw Bambali. Ëmb nag lu mat ñetti commune wala ñeent. Commune bu Diamagadio, Ndiaw Bambali ci commune Diamagadio la bokk. Commune Mabo bokk moom itam ci région de Kaffrine, bokk ci arrondissement de Mabo, département Mbirkilaan. Ak commune Mbëlëb ak commune Kaymoor. Yoon boobu noonu muy pont bi si Ndiaw Bambali, li mu def si jëya kenn xamul nu mu toll. Fan yii rek am na benn kuréel gu nekk foofu ñu koy wax mouvement Ànd Suxali Suñu Gox, defoon nañ ci manifestation pour joytu ko, comme ça yoon bi ñi jël si mesure balaa Yàlla ji taw. Ndaxte daaw ci biir nawet bi, préfet jëloon na ab dogal dakkal comme ça oto yu mag yi bu ñu fa jaarati, ndax yoon bi wóorul. Xam naa loolu taxoon mu def ko sax, mën nañu wax ne oto autorité bu fa jaar, muy oto maanaam monsieur le maire, dafa jaaroon bëgg daanu ci biir ndox mi. Xam naa loolu bokk na ci li ko gën a siiwal ba tax autorité yi jot ci pour dakkal oto yi pour ñu jaar fa. Mais depuis bañ ko dakkalee, depuis daaw ba léegi nii, nawet bi passé na ba léegi, duggaat nañ nawet ba léegi, amul benn jéego boo xam ne teg nañ ko ci pont bi, comme ça askan bi bu Yàlla ci tawee, même bu ndox mi yéegee, ñu mën a dem mën a dikk. Kon léegi li ñuy sàkk foofu ci pont bi ci Ndiaw Bambali mooy, xam naa instant bi pour ñu defar ko ci biir nawet bi nii, mun naa difficile, waaye daal li ñu doon sàkk mooy nañ ñëw defal ñu ko ay barrage, maanaam yoon bi nañ ko def ay barrage ba nga xam ne képp ku ñëw rek da nga xam ne yoon bi fii la toll. Boole ko ñu defal ñu fa lampe d'air yi, maanaam lu mat trois lampes, parce que pont bi guddul. Bu ñu defee côté bii trois lampes, def côté bii trois lampes, mu leer ba guddi ak lu mu guddi guddi, ku fa jaar da nga xam ne yoon bi fii la toll. Barrage bi day jóg ba ndox mi lu mu bëri bëri du ko mën a kii jàll. Loolu nekk na suñu problème. Waaw.
Ak ban problème, ban jafe-jafe ci wàllum ndox, courant?
Waaw, bokk na ci wàllum courant bi it. Ci commune bi ma dëkk muy Diamagadio, région de Kaffrine moom dama daan wax ne mooy région bi nga xam ne moo gën a lëndëm ci Sénégal wala Saloum. Ndax boo demee département Kaffrine wala Koungheul wala Malem Hodar wala Mbirkilaan, da ngay taxaw contre lu mat 100 village doo gis lampe buy tàkk. Kon Jean Michel bi ñuy wax ne mu ngi taal, mu ngi taal, ñun waa région de Kaffrine moom gisaguñ suñu bopp ci taal bi. Boo demee dëkk bi nga xam ne mooy Ndiaw Bambali, Ndiaw Bambali Bambali nag bokkuñ, man ca Bambali ga laa dëkk, mais Ndiaw Bambali courant ba mu fa nekk ak léegi, lu mu néew ne man maanaam jege na un an, lampe yi mu ngi tàkk ci mbedd mi. Mais tey li war a indi contre yi pour askan bi xëcc ko dugal seen biir kër yi, ndax courant bi ñu koy wax, biir kër yi moo tax nga mën a taal sa ventilo, mën a def sa frigo, mën a charger sa portable, loo ci bëgg a jëfandiku comme ça nga jëfandiku ko. Mais courant buy tàkk ci mbedd mi te tàkkul ci biir kër yi, loolu daanaka soxlawul ñu ne maanaam ñu ne courant am na fa. Kon li ñu bëgg mooy Ndiaw Bambali mi nga xam ne courant ba mu nga fa actuellement nii, ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci Bambali ga ak Kër Malle ak dëkk yi nga xam ne soxla na ko te mu nekk ci zone Ndiaw Bambali, rawatina ci commune Diamagadio bi, lu demee ni Kër Njangaan ak Ndaxaar Pël, dëkk yooyu yëpp ci commune Diamagadio lañ bokk, te courant bi ñëw Ndiaw war na mën a dem ci ñoom. Boole ko ERA ci boppam moom moo war a distribuer courant bi ci biir dëkk bi, ci Ndiaw Bambali. ERA nag dafa nekk benn société boo xamante nii maanaam mën nañu wax ne ñun askanu Kaffrine mbugal la ci ñun. Ndax ERA dafa signé ak état du Sénégal contrat 25 ans Pour maanaam ñun mboolem village boo xamante ni état du Sénégal dafa ko def courant ci diwaanu Kaffrine, ERA moo fay ñëw war a jaay askan wi courant, maanaam mooy indi ay compteur am installé di jaay askan wi courant bi mu ñuy jaay nag cher gi foo ko natt weesu na ko.
Weesu na ko.
Tey boo demee Diamagaajo, mën nañu wax ne yàgg na fa ERA. Instant bi boo demee courant Diamagaajo ba amul doole, boole kook lampe mbedd buy tàkk moom gisatoo ko fa. Te it ERA maanaam du jëlee pot lampe fii yóbbu ko fële. Tey ña sanc ci Diamagaajo te bañ sancee ak léegi fekk na courant ba ma nga fa, soxla nañ ci courant bi mais mënuñ ciy jot parce que ERA du yokk courant. ERA du jëlee courant ci dëkk bi yóbbu ci dëkk ba. ERA daal lim sëq ak ñun mooy jaay ñu courant, te courant bi lim ñu koy jaayee cher na ba yegg ci lool. Tey boo ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy nekkal ci dëkk yi di ko jaayal courant, premièrement ñoom dañ leen teg benn injustice boo xamante ni Parce que li ñu leen teg mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay courant bi ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy installé.
Ah bon?
Pour nga mën a jaay courant, nekk vendeur ci ERA par maanaam dañ lay ubbil ab compte boo xam ne compte bi yow il faut da nga ciy def 10 000 francs yow. Te gannaaw bu ñu la ubbilee compte bi, du ñoom ñooy yëkkati maanaam sa maanaam seeni moyen di la dooleel ngay jaay. Ñoom duñ ko def noonu. Yow yaay jël sa xaalis yow. Par exemple boo jëlee sa 50 000, da nga leen koy envoyé Wave, ñoom ñi jaay la njëgu 50 000. Te boo leen ko envoyé, frais bi ci yow lay génn, yow muy jaay. Te ñoom joxuñu la téléphone boo xamante ni moom ngay liggéeyee.
Ah, yaa yëkkat, yaa jël sa téléphone bopp.
Yow yaa am sa téléphone bopp. Boole ko connexion bi, pour nga jaay foo nga am connexion. Ki ngay jaay yow, comme léegi boo ñëwoon pour di jënd si courant, yow man foo ma jaay la, foo ma am connexion pour man laa jaay. Léegi nag bu fekkee ne yow man su ma la envoyé 50 000, man fay naa la 500 francs, léegi nga envoyé ma njëgu 50 000, après dollil ma ci 3500, ne loolu mooy sama bénéfice. Te yow joxoo ma
téléphone, joxoo la.
Waaw, joxoo ma téléphone, joxoo ma connexion, sama xaalis moom laay jël dëkk utiliser. Loolu moo tax dëkk yu bëree bëri nga xam ne courant baa nga fa, instant bi dañuy am problème mu maanaam jënd courant. Te it dagg-dagg yi nga xam ne moom la ñuy def, maanaam population bi nga xam ne ñoom ñooy utiliser courant ERA, te dëkk yi am courant yi lampe mbedd dee tàkk, askan ba ñoom ñoo koy fay. Am na ci dëkk yoo xam ne nii maanaam lampe mbedd sax tàkkatut. Léegi nag li ñu doon wax ci ERA mooy état du Sénégal, contrat ERA moom li ñu bëgg ñun waa région de Kaffrine mooy na ko dakkal, parce que contrat durée 25 ans, ñu ngi ko signé le 24 mai 2012 mu jumul. Boobu lañ ko signé booba ak léegi nag 13 ans moo jàll, mu des 12 ans. Contrat boobu na nga xam ne 25 ans la war a diire, ñun loolu at nañ ko métti na si ñun. Waaw, nañ ko xoolaat, ni ñu dakkal ko lañ bëgg. Parce que ñun ñun village yi Déedéet, ñun moom soxlawu ñuy xoolaat ko, nañ daal nañ ko dakkal.
ñu dakkal ñu xoolaat ko.
Parce que
gisoo leen seen bopp.
Gisuñu suñu bopp. Te boo demee ñun ñu ko indil, ñun waa village waaye amuñu fa dara loo xam ne état tegal nañu ko comme ça ñun ñi ci jàpp mën cee gis seen bopp, su weer dee ñu mën a am dara. Léegi nag bu indi courant bu xam ne moo gën a cher ci Sénégal, indi ko jox ñu ko. Wax dëgg Yàlla loolu dafay métti si ñun.
Te koppar gi demeewul noonu.
Voilà, ko maanaam koom-koom bi demeewul noonu.
Voilà, nañ ci bàyyi xel bu baax.
Voilà, léegi nag ñun lañ ko indil, ñun waa village yi. Mais boo demee tey li demee ni Kaffrine ville new fa.
Boobu jàll na.
Waaw.
Te ci état du Sénégal bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw.
Beneen jafe-jafe.
Beneen jafe-jafe yi.
Yéen a ngi koy dund.
Maanaam mooy ci wàllu ndox mi it ba tey, muy Flex Eau.
Flex Eau moom niñ ko fi indi bëri na trop.
Waaw, Flex Eau ñun waa Saloum, muy région de Kaolack ak région de Kaffrine, ñun dañoo sonn te lépp nag village yi la.
Waaw, Flex Eau moom ñuy jóge ci village yi ñëw fii.
Waaw, léegi nag ñun waa village yi, ñun waa village yi dafa mel ni politiciens yi li ñuy doyee mooy bu élection jotee, dëkk lu mu ruqi ruqi ak lu mu sori sori dem, dañu fexe ba ñëw fa ak seeni voto, fexe bañ campagne dugg ci fu ne, bañ wote bañ gañe, bu ko defee ñi dem.
Te Politicien bu fi gagné ginnaaw Yàlla.
Pare nañ. Te politiciens yi Am nañ ci wàll bu baax a baax, waaye loolu nag li ñu ci mën a reprocher mooy politiciens yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo dëkk.
am ngeen ci wàll.
Tey am na homme politique yu dëkk région de Kaolack ñoo xam ne régime bi fi bàyyi ko ñu siiw lañ, amoon nañ tur, amoon na ay ndomba tànk. Tey régime bi fi nekk nii am na ay politiciens yoo xam ne ñu ngi ci bokk dëkk région de Kaolack, dëkk région de Kaffrine. Kon ñoom itam am nañ ci part de responsabilité. Maanaam saaru société yu mel nii bu ñu ko indil sa askan, war nga mën a taxaw saytu ko, xool lii lan lay jural sama askan, ndax gannaaw Yàlla fi mu nekk nii, Yàlla ci loxol sama population la ko jaarale. Kon bu ñu yëgatee loo xam ne nii dafay nekk ak lor jëmale ci sa population, war nga saytu lool, xool ko. Soo ko mënul bañ itam, sa askan ñoom boo leen ko xamalee, ñoom dañ taxaw bañal ko seen bopp, nga xam ne lii askan ñoom ñoo ko bañ. Léegi Flex Eau dafa ñëwoon fekk ñun suñ forage ñu yoral ko suñ bopp. Forage bu si nekk bañ koy jël ay centaine de millions lañ fekk Maanaam askan wa yore ko di ko doxal, parce que ndox mënoo koo dénk koo xamante ni moom naanu ci sangu, maanaam jëfandikoo ci dara.
Dëgg la.
Boo jëlee ndox dénk kooku noonu, mooy yow ñay jëfandikoo ndox ma, bëgg nga leen di indil ay jafe-jafe. Léegi ñi fekkoon maanaam forage yi, ñu wut yii, ñu wut ay groupe mu mën di ko doxal, yi am courant ñi après ñu def ko courant. Mais ñoom ba ñu ñëwee, ñoom Flexeau, dañoo indi ay panneau solaire. Ku ne xam na ne panneau solaire naaj a koy doxal. Bu naaj bi amee ndox dina am, bu naaj bi amul Ndox du am.
ndox du am.
Fu ne da ngay xëy bëgg a root, balaa ngay mën a root faw da ngay xaar ba 10 heures, 11 heures, naaj bi tàng. Te bu naaj bi tàngul sax keroog suñu ba mën nga bañ a am ndox. Kon xam nga ne loolu jafe-jafe la boo xam ne ñu ngi koy dund. En même temps sax bu leen neexee ñoom ñi, bu amee maanaam ñaari factures yi fekkente rek day ñëw coupé la, te loolu bokkut ci li nga xam ne mooy règlement bi. Règlement bi li mu wax Pour maanaam ñi ñëw coupé la, faw nga am 10 mètres cube nga lakk ko.
Règlement bi lu mu wax?
Mais par exemple boo lakkee 3 mètres cube ci mois bi, beneen mois nga lakk 3, xam nga loolu 6 la.
6 la.
Léegi dañuy ñëw indil la bon de coupure, coupé la.
Du yoon.
Léegi yow nga loolu, yow bon de coupure bi, yow nga war si fay 5000 francs si loo xamante ni 1000 francs. Xam nga loolu c'est pas normal.
Effectivement.
Kon contrat Flexeau nag, ñu ngi ko signé moom 2017, moom mu war a diire ci ñun 10 ans. Xëy na moom mën nañu wax ne 2027 defe naa ci lay war a jeex. Boobu moom gars yi defoon nañ ci waxtaan. Mairie yi daje woon nañ ak Cheikh Tidiane Dièye mu jiite wàllu ndox mi Kaolack ay yoon yoon, mais ba léegi nii gisuñu dara loo xamante ni tukkee na sa daje boobu noonu. Kon lu ñuy wax contrat Flexeau ERA, contrat yooyu noonu ñoom respecté wuñ ñun population bi nga xam ne ñun lañu war a servir ndox ak courant.
Moo tax ngeen ñëw fii ngir wax ak état du Sénégal.
Voilà, moo tax ñu ñëw fii état du Sénégal, parce que yow contrat boo ko signé, da nga war a respecté lépp loo xamante ne dafa tënku ci contrat bi. Mais bu fekkee ne ñoom respecté wuñ ko, état bu Sénégal am na droit dagg contrat bi te dara du ko ci fekk.
Dëgg la.
Kon ñun lu ñuy wax, ñun nañ dakkal contrat Flexeau ak ERA, parce que ñun état li ñu war a defal loolu moo nekk suñu problème. Mais li ñu war a defal suñu bopp ñun ñu ngi ciy góorgóorlu. Boo demee Saloum nga xam ne ndaw ñi jàmbaar lañ, dëkk yu bëri góorgóorlu nañ. Li nga xam ne état ko waroon def sax ñoom ñu ngi koy def, ñu ngi tabax seen bopp ay poste de santé, ñii ñu ngi miiri seen i armeel, ñii ñu ngi defar ay mosquée yoo xamante ni boo demee macha Allah. Kon nag li ñu état war a defal, bu fekkee ne ñun gisuñ ci suñ bopp, kon suñu l'argent contribuable bu ñu jëlee ci ñun ñu koy fay muy suñu impôt bi, kooku ñun ban njëriñ la ñu amal?
Dëgg la.
Ñun xamuñu ko. Kon li ñuy wax mooy Flexeau ak ERA nañu dakkal contrat bi. Ñun daal loolu la ñuy sàkku ci état du Sénégal, mu dakkal contrat Flexeau ak ERA.
Voilà, nga fàttaliwaat ñu village bi un peu.
Village boo demee, man dama fàtte sax village bi ñuy wax Sam. Sam mu ngi bokk ci région de Kaffrine, département Kaffrine, commune bu ñuy wax Kàccot, fa la bokk. Sam ñoom seen forage bi moom yàqu na bi ñu bëgg a tabaski ba léegi def na lu mu néew néew un mois.
Un mois.
Seen ndox mi dafa xonq cur, amuñu instant bi ndox mu ñu naan. Te manqué ndox gi ni mu mel ci région de Kaffrine, kenn xamul nu mu toll. Boo demee tey ci commune bi nga xam ne fa laa dëkk muy Makk, bokk ci commune Diamagadio, ba léegi ñoom am nañu problème ndox. Tey bay noor bay nawet gi ñuy wax nii, Saalum ndaw ñi bëgg nañuy liggéey, mais ku amul ndox moo naan doo am ndox moo bayee.
C'est vrai.
Voilà, léegi nag kon état du Sénégal li mu war a dem mooy maanaam forage yu ndaw yooyu noonu mu dugg ci àll bi, xool ñi nga xam ne ni ñoom dem nañ seen yoon ci wàllu mbay, même bu leen koy defal sax xool naka lañ koy verser ba mat, comme ça ñi mën a bay noor mën a bay nawet, après dañ am si luñ jàpp.
Ci yoon boobu sax la ñuy nekk, mais nag dafay baax yéen tamit ngeen wax dénoncer.
Waaw, ñun moom ñu ngi dénoncé.
Voilà, am na solo bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi dénoncé. Mais nag état bi wax dëgg yàlla boo waxee ñu ne ba mu ñëwee yàggagut, waaye ba mu ñëwee yàggagut, waaye daal contrat bi ñuy wax Flexeau ak ERA moom.
Incha Allah.
Loolu moom booy ñoom ñu xam ne moo nekk seen opposant ci nga xam ne moo Saloum, parce que élection yi war a ñëw muy mairie yi, seeni candidat yi dëkk région de Kaolack, région de Kaffrine, bu ñu pertaa, rawatina yi nga xam ne dañoo ne ci commune yi, li leen pertaal mooy Flexeau ak ERA. Loolu moom nañ ko xam.
Voilà, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ma lay jaajëfal.
Léegi ak kii bi.
Voilà, nga tënku ko parce que temps bi ñu cërale woon pour dénoncer.
D'accord. Waaw, d'accord.
Bi.
Mais li demee ni tey exemple wàllu sàccum jur gi.
Voilà, nga gaaw nga baral ko.
Loolu mënu ma ñëw fii te du ma si wax. Waaw, d'accord, wàllu sàccum jur gi. Tey damay wax région de Kaolack, Kaffrine, ñoom ñu ëpp sàcc ci Sénégal. Su ma ko waxee ne sàccum jur ma tax di wax. Année bu jot ñun ay milliards la ñuy perte ci wàllu sàccum jur. Muy bëy, xar, nag, fas, loo yeew ñi yeewi. Gis nga ki nga xam ne moom lañ fi rayoon, médecin boobu mu siiwoon na fi. Bi ñu bëgg a tabaski.
Effectivement.
Saalum la nekk, fa lañ ko fekk. Te loolu nag ñu ngi koy dund. Médecin bi dafa nekk ku siiw, waaye am na ñoo xam ne siiwuñu, ñu ngi leen di fekk seen kër, di jël seeni alal, di leen rey te du mujj fenn.
Te du mujj fenn.
Léegi nag mbaam gàtt na, waaye si jur gi la bokk. Kon criminaliser vol de bétail bi ñu waxoon, sàccum jur gi nga xam ne defoon nañ ko ab loi ci Macky Sall ne criminaliser nañ ko. Loolu dafa mel ni maanaam dafa yokk sàcc yi ak liberté ne leen dem leen sàcc ji. Kon ñun lu ñuy wax ñun mooy criminaliser bi nga xam ne nii tey député yi ñu ngi fi. Premièrement ñun lu ñu sàkku ñun ku ñu ko criminaliser ñun waa Saloum mooy sàccum jur gi. Loi yi ñuy def nii yëpp, ñun bi ñu ko gën a intéressé mooy sàccum jur. Lu jëm ci bëy, xar nag, fas, lu waay yeew ñu yeewi, te bëgg nañ état du Sénégal jël ay mesures ci wàllu jur gi ba nga xamante ni ginaar sax soo ko yoree nga bëgg koo jaay di nga teg lu leer naññi balaa ko nit di mën a jënd. Bu loolu amut, maanaam sàccum jur gi moom du fi yokk.
Dëgg la.
Kon lu ñuy xaar ci état du Sénégal na wax ci sàccum jur gi, surtout nag suñu député yi dëkkee Kaffrine, Kaolack ak Nioro, nañ jóg porter ñi ab loi boo xam ne dañuy wax ci wàllu sàccum jur gi ni criminaliser ko. Ñun loolu moo nekk suñu priorité.
Incha Allah.
Suñu problème loolu la, parce que état ñun loolu lañ am ci moom. Ànd gi ñu ànd ak moom nag pour suñu njëriñ, ñun ñu gis ko ci du dërëm bu ñuy jox, waaye li nga xam ne dafa nekk lu état war a def jëm ci population bi la ñu ci féetee ñun ñu defal ñu ko. Ñun loolu moom mooy suñu problème.
Incha Allah.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax nag, di nuyu fi nga xam ne fa laa bàyyi ko muy région de Kaffrine ak Kaolack, rawatina commune bi ma dëkk muy Diamagadio, rawatina nag sama waa village di Bambali. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, am na solo bu baax a baax. Ma lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci régie bi. Di leen joxaat daje ni këlëg ak jàmm.
Incha Allah.
Incha Allah.